Mbokk ñiy seetaan, asalaamaaleykum. Jamono ji ñu toll, ñi jiite réew mi ak ñi sàkko jiite réew mi, kenn ku nekk xalaatam ci politique rekk la nekk ak campagne bi nga xam ni ñëwagul. Jamono ji nga xam ni Sénégal metti na ba ci discours yi imaam yi ci korite gi, ku nekk yaa ngi woote ci jàmm, ku nekk yaa ngi woote dal, ku nekk yaa ngi wax nañu bàyyi fitna, parce que dafa am ay manifestation yu ay nit dee te ba léegi yoon taxawu ci ngir ñu xam ci yan loxo la nit yooyu faatu. Ci biir imaam yooyu doon wax, am na ci discours yu xaw a doy waar ak ay interprétation yu laaj ñu indiwaat ay question, parce que bu imaam ne képp ku dee ci manifestation safara ngay dem, dafa doy waar. Ku dee ci manifestation safara ngay dem, dafa doy waar. Dafa mel ni àjjana ak safara mu ngi ci sa loxo. Am na ay quelques questions yu may poser imam. Ki nga xam ni dafa am lu ko metti ci réewam, mu war koo mettitlu ci réew ma, bu fekkee mettitlu ko ci réew ma, ana fan la koy mettitloo? Maa ngi delloo imam ci man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dalika adaful iman. Addis boobu fan lañu koy delloo? Nit ki bu fekkee gis na ci wàllu gestion wu réewam lu ko metti, mu gis ni ñi ko jiite dañu koy fàtte, mu gis ni bu tawatee du faju ndax amul lu mu fajoo, mu gis ni bu accident amee, bu ñu la yóbboo urgence, balaa ñu laa faj dañu lay laaj garantie, mu gis ay hôpital yuy tàkk, ay xale di ci faatu, mu gis ay tali yu xat, ay oto di ci def ay accident, ay nit di ci faatu, mu gis ay nit yuy xëy yor seen xaalis di wër benn benn lekk lu mel ni suukar te du ko am. Mais kooku nekk ci réew moomu te mu jël réew ma dénk ko ay nit yu mu bokkal réew ma, li ko metti bu ko manifesté wul ca réew ma, fan la koy manifesté? Kon bu faatoo ci manifestation, safara lay dem. Beneen bi ci des mooy ki def manifestation ba faatu ci manifestation te fekk moom dañu ko faat ci biir manifestation bi, dañu ko dóor bal mu daanu, moom day dem safara. Léegi ki ko dóor bal mu daanu moom fan la jëm? Kooku amul àtte. Ki deful manifestation, am ay samba boy yu ñu fay, ñu leen di wax ay nervi, ñu bokk ci biir manifestation yi di dawal ay wata, ay pick-up, di aw ci kaw ay xale yoo xam ne dañuy dóor waar di daan doole. Kii manifester bu demee safara, kon ki rey manifestant bi moom fan la jëm? Ki dawal otom fekk ki manifesté wul mu aw ci kaw mu faatu, xanaa fàttewuñu góor a Jóob, kon kooku moom fan la jëm? Imam, ki nga xam ni dafa jiite, ñu ji njiitam ñu tënk ko ci ay charte, muy ab constitution, ñu bind ca constitution ba ni boo bëggee manifester da ngay yëgle, ñu boole la ak ay way takk der yu la encadré. Dañ ko bind ca charte réew ma. Nga bëgg ba def manifester ndax lu la metti, ñu ni la doo ko fi defee wala bul aw yoon bi, yoon bi ngay jaar, nga manifester, ñu dóor la bal nga daanu. Ki la dóor bal moom luy àtteem? Comme yow da nga sukkandiku ci charte yi nga xam ne moo tënk sa réew, kon ki la dóor bal lan mooy àtteem? Maa ngi leen di delloo, maa ngi leen di delloo ci li ëpp ci seeni ay kàddu, dee leen ko jagleel te di ko delloo tey défendre ñi néew doole. Xam nga ki ñu jël nguur teg ko ci loxoom daa am lépp. Bu bëggee duma mën na duma, bu bëggee sanctionné mën na sanctionné, Jàmbatul dépense, jàmbatul courant, jàmbatul ndox. Mu ngi signé ay marché yu ñu xamul, mu ngi jël suñu moomeeli réew di ko jox ay étranger yu ñu xamul. Par exemple, exploitation wu ndox bi tey Sénégal, amul benn Sénégalais boo xam ne du li nga doon fay ndox 2 at ci ginnaaw, ñettam ngay fay tey. Te jooytu nañu ko, jàmbat nañu ko bay bëgg des solution amul. Waaw, kooku loolu ko metti ci réewam, bu ko joytuwul ci kanamu ñi mu dénk am réewam, ci kanamu kan la koy joytu? Bu ko jàmbatul ci kanamu ñi ko jiite, ci kanamu kan la koy jàmbat? Imam, bu dee ko dee ci manifestation da ngaa xaru, ñu mën a joxe autorisation def manifestation ci wàllu jàmm, lànk ni duñ ko joxe, te xañ gi ñu ko xañ, ki ñu ko xañ, dañu ko xañ ay droit bu ko yoonu réewam may. Moom mi doon manifestation, def manifestation, mooy dem safara. Ki ko rey nag moom àjjana lay dem. Beneen question, imam, bu ma bëggaat am réponse mooy: lan moo war a nekk ci kiy wax tey jottali kàddu Yàlla te représenté Yàlla ci kaw suuf, te Yàlla jox ko sañ-sañ muy wax, ay nit di ko déglu, bu fekkee dafay wan ginnaaw ki néew doole, wan ginnaaw ki ñu boom, wan ginnaaw ki ay laafam tooy, wan ginnaaw ki ñàkk, wan ginnaaw ki ndóol? Waaw, ñooñu kan moo leen di jooyalati? Yow mi am sañ-sañu wax ñu lay déglu, yow mi am sañ-sañu dal ci kaw nguur ngir fàttali ko ay devoiram. Xam nga, il faut ñu bañ a jaawale ñaar. Li ñuy woowe tey sànni xeer, li ñuy woowe tey attaque contre nguur, du loolu, du sànni xeer. Nit ñi, kilifa du toog di sànni ay xeer, mais façon la pour rappeler ki jiite ay devoiram, parce que ki jiite nit la, dafay juum te dafay fakkastalu. Dafay jaadu yenn saa yi nga fàttali ko ay devoiram, fàttali ko li ko war ci biir askan wi. Nga foog ni ki falu te fa mu falu dañ ko fa teg te askan waa ko fa teg, ñu signal ko kayit wu tax mu nekk fa, am avantage yoo xam ni moom dong moo ko am ci doomi askan wa ndax li mu falu, am salaire boo xam ni moom rek moo ko am ndax li mu falu, bu tawatee di faju ji bitim réew ndax li mu falu, ay doomam di jàng bitim réew ndax li ñu falu, muy dawal oto bu mu xamul ñaata lay jar te luxe lool ndax li mu falu, di jëfandikoo carburant bu mu fayul, di jëfandikoo dëkkuwaay bu mu fayul. Waaw, kooku li ko askan wi jox lépp, waaw, moom warut a mën a muñ askan wi dal ci kawam te di ko laaj ay compte ci li ñu ko dénk, te bi ñu ko dénkee dañu ci boole jox ko ay avantage ngir mu mën a doxal li ñu ko dénk comme ni mu jaadoo. Mais li ñu ko dénk, bu fekkee doxalu ko comme ni ñu ko bëggee, doxalu ko comme ni mu jaadoo, waaw, duñu ko fàttali. Buñ ko fàttalee, sànni xeer la wala contre la? Non. Imam, bëgg naa loolu itam, comme nee nga ku dee ci manifestation safara lay dem, nga fàttali ñi jiite itam ni leen képp koo xam ni moomeelu askan wi dafa nekk ci sa loxo, nga ciy def lu la neex, sa masuliya, sa responsabilité diis na benn diisaay boo xam ne boo xamoon lu tegu ci sa kaw ndodd, yaa ëpp ay risque ci dem safara. Imam, est-ce que ce devoir bokkul ci ngay wax ak attekat bi ni ko: alaysa allahu bi ahkamil hakimin? Mbaa xam nga ni Yàlla moo la dàq atte, te boo attewoo ci constitution ak ay textes yoo xam ne bokkul sax ak yi Yàlla wàcce, waaye ci xelum nit jekkal na ko ba mu jekk, ñu teg ko muy ay charte yi ëmb waa réew ma, ci ni nga koy attee, boo ci defee ak jalgati, ëllëg Yàlla dina la duma. Est-ce que doo fàttali ni way takk der bi taxaw ci kaw tali bi am sañ-sañu arrêté la force, Am sañ-sañu laaj la sa këyit, am sañ-sañu bind la contravention. Ca pouvoir bi ko réewam jox, bu ko jëfandikoo ni doole ci kaw ka mu yilif, Yàlla dina rëq ndigam. Imam, est-ce que itam jaaduwul nga fàttali ñi jiite ni leen bu ngeen manee bay joxe xaalis, wala ngeen man bay defaraate ay teraanga, wala ngeen man ba wutal seen bopp ci biir constitution bi benn article boo xam ne bu nit waxee xalaatam ngeen tuumaal ko offense? Loolu lépp dambale dafa dajaloo nit ñi jox leen ko. Boo leen ci amul yërmaane ci nit ñi, ëllëg Yàlla dina rëq seen digg. Est-ce que waroo wax loolu itam, imam? Bëgg naa ñi nekk ci diine ji, ñiy wax ñi di leen dégg, nañu woote wàllu jàmm comme ni ko ñu bari waxe. Bu ñu am ragaluk di dalal ku mu doon ci ñi nekk ci politique bi, yamale opposition ak pouvoir nekk ndey ji seex. Loolu day tax sax nguur daf lay gën a wekk. Kilifa diine du contre nguur, mais du contre itam ñi jàkkaarloo ak nguur, ndax ñoom ñëpp ay njabootam lañu. Tey boo nekkee kilifa diine, nguur tax nga xas ko nekk ci opposition, te ci sa biiri taalibe ak sa biiri njaboot ak ñi lay yaakaar di toog di déglu say xutba, am ci ñu nekk ay militant wu opposant bi ngay xas, kooku ban bët la lay xoole? Te bu leen jaawale ngëm-ngëm ci wàllu diine jotewul dara ak liberté ci def choix sa appartenance politique ak sa obédience politique. Di ngeen interpréter ay aya, di interpréter ay hadis pour lonk-lonkal ko ba indi ko ci araamal manifestation yi. Dafa yomb. Delluwaat leen ci anamuk dawlatul islamiya, ngeen jàng fi nguur yi jaar ba jóge ci Bani Hashim, ñëw ci Bani Umayya, ba ci Osmani yuni, ba ci Fatimi yuni, fu mu ci doon ci jaar-jaar yi ci wàllu histoire. Ku nekk def nga lu la lislaam tagge, loo xam ni foogoon nañu ci njaal benn ba nga koy def da nga génn cadre l'islam. Fàttewu leen ateb Seydina Omar ci xale ba doon rawanteeg doomu gouverneur ba ca Égypte, te xale ba raw doomu gouverneur ba, doomu gouverneur bi jël karawaas duma ko. Ba mu ñëwee laa xam ko Seydina Omar umpulewul leen atte bu maandu ba mu ci atte. Bi yonente bi waxee ni képp ko làqatu ci kaaba gi mucc nga, ba tax ku def ndëngate làqatu ci kaaba gi, umpulewu leen ci wàllu histoire bi Xojaaj Ibnu Yusuf di bombardé kaaba gi, ñëpp ko attaqué woon. Alors bu loolu amul woon tey ñu gàkkal kaaba gi, ndax ñi def ay njombe ci àdduna bari nañu lool. Waaye léegi làqatu ca kaaba ga taxulaa mucc. Et pourtant ba mu koy soog a entamé dañu ko attaqué woon. Diine du sentiment, du appartenance, du it nag xool loo mën a am ci nguur ni avantage wala ay bien. Imam, bu Yàlla defee nga taxaw ci kanamu junni junni nit, ñu ne la da ngay def discours, xutba mooy discours, war a delloo siwaat nit ñi ci Yàlla. Mu wóor la ni am na ñu fayul courant, mu wóor la ni am na ñu fayul ndox, mu wóor la ni am na ñu xottilul seeni ay doom, mu wóor la ni am na ñu am problème mu transport pour ñibbi, am na ñoo xam ni amuñu soble, am na ñoo xam ni amuñu ganaar, am na ñoo xam ni da nga génn ci koor goo xam ni suukar dafa jafe woon. Séentu woon nañu benn discours buy fàttali ñi jiite askan wi di doon seeni ay devoir ci ñu yokk seeni ay yërmande ci askan wi, comme ni ko suñu baay ba Imam Maodo Sylla daan defee. Dee leen yëkkati seeni ay discours di ko jëmale ci ñi jiite askan wi, parce que li ñu am lépp askan wi leen ko jox, li ñu man lépp askan wi tax ñu man ko, fi ñuy taxaw fépp ñu di leen bàyyi xel askan wee tax. Waaye bu ngeen amee complexe ci ñoom ngir am loo leen di séntu ci ñoom, bu ngeen leen ragalee pour ragal représailles bu bàyyi ko ci ñoom, représailles bu bàyyi ko ci ñoom, bu ngeen leen dee sóoraale ba tax doo leen wax dëgg, muy ñi jiite, yéen a ngi lor seeni ay njaboot, Yéen a ngi lor ñi di leen déglu, yéen a ngi lor tey wàññi cofeel gi dox seen diggante ak ñi ngeen di jiite. Dafa am lu am solo, bu leen ko yàq, te mu ngi commencé di yàqu. Dafa war a am cofeel bu war a dox diggante sëriñ ak taalibeem. Cofeel taalibeem wala ki topp ci ginnaaw imam dafa war a ëmbal imam bi cofeel, taalibe bi ëmbal sëriñ bi cofeel, comme ni yonente bi exigé woon ni ay njabootam ñëpp ku ne danga ko war a ëmbal cofeel. Mais cofeel googu bu dàqu, te li koy dàq di ay discours yi bàyyeekoo ci yow miy wax ñu lay déglu ci sa ay xutba wala ci sa ay waaraate, ndax mel ni sa intérêt bopp rek nga ci jiital, da ngay tas yaakaaru askan wi. Ndax yow dong yaa nekk ci position boo mën di waxe ñu lay dégg. Yow dong yaa nekk ci position bu sa courage ak sa fit ak sa njàmbaarte war na la may ngay recadrer homme politique yi nga xam ne tey ku nekk xam nga ni lu leen neex rek la ñuy doxale ci askan wi. Tey faale wu ñu dunduñu askan wi. Kenn ku nekk ngi nas sa ay plan ak sa ay pexe ngir nooy waajale élection yi ñu dëkkmal. Mais ba kañ? Bu boobaa ana askan wi ak seen souffrance, seen coono? Nañu jàppandala nit ñi di manifester, di génn ci seen làmmañ, di génn ci seeni loxo, di génn ci seeni ay cër, seeni ay action di leen metti, et ça passe. Boo ko nee dinaa la dumata doo ko fi jooyee, dinaa rëq sa ndigg, dinaa la sàkkal pexe, dinaa la éliminer parce que maa nekk ci nguur, daf lay def face. Ñaanuñu Yàlla yegg foofu. Moo tax nag yéen ñiy wax, bu ngeen amee sañ-sañu di dal ci kaw njaboot yi, dee leen am aussi sañ-sañ di fàttali nguur gi ay wareefam ci kaw askan wi mu jiite. Loolu mooy li jaadu. Pourquoi ku dee ci manifestation safara ngay dem? Ban aaya moo ko bind? Ban xaddis moo ko wax? Ban kilifa diine moo ko bind? Manifestation pour sa liberté réew, manifestation pour exprimer sa xalaat ci sañ-sañ bi la sa démocratie may, sañ-sañ bi la sa diine may. Te Yàlla ni wa shawirhum fil amr. Yàlla moo ni dee leen diisoo ak ñoom ci seeni mbir yi ñu leen dénk ngeen jiite leen ko. Bàyyi leen caaxaan. Wax dëgg Yàlla, ci ñi ma ko sañ a wax, ci ñi ma ko sañ a wax, réew mii ñi fi sonn bari na lool. Ñi leen teg coono bi dañ leen a war a fàttali seeni ay devoir. Kenn waru leen a wax ni yéen a ngi ci dëgg, parce que day foog ne ñu ngi doxal te doxaluñu. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne ak seeni ay commentaire. Lu ngeen gën di abonné, gën ñu dooleel, ñu gën a doxal àndandoo ak yéen. Suñu objectif ak suñu politique mooy fépp fi askan wi féete, foofu la ñuy féete rek. Yaa ngeen jëf.